Waxee dafay mel ni comme si da ngeen a am regret envers seen maire. Mais ci côté liggéey bi wala ci comportement am moom?
Absolument. Non, moom laa lay wax. Xam nga, wa ma shahidna illa bi ma alimna, c'est-à-dire que doomu aadama looy seede rek na nekk loo xam ne lu gëm. Man du ma ñëw di dal ci kawam parce que àndutuma ak moom. Te c'est un frère pourtant. Xoolal ba ni may wax ak yow nii, c'est un frère. Man amuñ benn problème. Fu ma bu ma gisoon doon dawal oto bi, Yàlla bi ñu di xam ne dina wàcc otom ñëw nuyu ma. Fu ma gisit dina ma jox cër bi ma war a jox. Mais kooku noonu entre man ak moom la, mais pas entre man ak le maire.
Absolument.
Le maire, lu ci njëkk mooy li ngay wax si côté sur la forme, d'accorduma ak moom benn yoon, mooy li may wax. Parce que dafa am comportement boo xam te ne njiit daf ko war a yor. Dafa am, il faut, voilà, nga nekk un leader charismatique. Mooy li ma lay wax, parce que xam nga tey ma bëgg moom lu ko neex wala topp ci bëgg-bëggam kese ba tax tey sama benn nawle, man j'ai des amis yoo xamante ni man ak ñoom ñoo nekkoon doon université et tout, mais à chaque fois bu waa ji defee dara rek, man lay dañ may woo wala ñu bind ma message di ma mbalak, di ma tooñ. Te ñooñu tamit, ñi nga xam ne dëkkuñ biir Kër Massar, ñoom dañuy jàpp ni Kër Massar nekk ñi fa nekk ñëpp nii lañ mel. Te pourtant Kër Massar ñi fa nekk ñëpp meluñ noonu. Ñun bokk nañ ci li tax donc ñu jug di xeex. Donc côté comportement, ah effectivement, côté comportement bi, wax dëgg Yàlla, bokk na ci la tax ñuy xeex. Mais beneen bi également tamit ci côté liggéey, parce que pour dire vrai, man gisaguma lenn lu concret lu am na ay temps woote woon na fi ni dafay def benn, voilà, pour présenter bilan. Déjà bala ngaa présenter sa bilan, pour man da nga war a bàyyi ba sa mandat jeex nga wax sa bilan. Mais ba mu wootee jour boobu ba nit ñëpp ñëw di xaar, mais ay maquette la fa teg naan bëgg naa def lii, bëgg naa def nii, bëgg naa. Loolu du bilan, loolu projet la. Donc c'est ça. Sama projet. Waaye yow ku ñëw ba am 3 ans, xawma 4 ans, ngay doog a wane say projet, loolu bokkul ak bilan. Te nit ñi ñu ngi doon xaar bilan. Donc ngay xam ni on a un maire boo xamante ni moom il a même du mal à distinguer li nga xamante ni mooy bilan ak li nga xamante ni mooy projet. Comprendre, c'est-à-dire que nga xam ni bon, neexul wax, mais dama jàpp ne xam-xam bi dafa des lu bëree bëri. Parce que gis nga commune, xam-xam da ko yor. Nit ñi dañoo xeeb commune, mais xam-xam da ko yor. Parce que un maire d'abord war nga mën a, c'est-à-dire que déterminer les neuf domaines de compétences yi nga xamante ni moom lañ transférer les collectivités territoriales. Nga xam neuf domaines de compétences yooyu noonu yan ak yan la. Mais un maire boo xamante ni, supposons yaa ngi nekk Kër Massar, nga naan da nga am projet Mbëbës, te Mbëbës bokk ci Malika, nga toog devant tout le monde di ko wax. Xam nga yow donc yow xamoo sax yow lii sa warugar, maanaam li nga am ak li nga amul. Un maire bu taxaw naan dama bëgg a tabax université, xamoo ne université nekkul sa domaine de compétence maire yi. Un maire taxaw di wax ay naan dama war a def lii ci CEM, maanaam pour wax la ni dafa bëri ay manquement. Te ñun nag, wax dëgg Yàlla, li ñu su dugaloon Pastef dafa nekk un parti contemporain, muy parti boo xamante ni parti bu bees la. Te ñun ñi si nekkoon ñëpp dafa am lu ñu gëmoon, muy le don de soi pour la patrie. On avait un seul objectif. L'objectif, c'était quoi? C'était nan la ñuy accompagner le président Ousmane Sonko ba projet bi mu ñu jaay, ñu maanaam ñu eggal ko fa mu war a egg. Moo tax kenn amu ci woon ambition. Mais malheureusement dina am ñoo xamante ni dañuy ay bukki yu sangoo deru bay lañ. Ñu jàppee leen noonu. Mais biñ demee nag ba toog, si lañ commencé vraiment di gis ay pratiques yoo xamante ni honnêtement neexuma. Tey beneen te xam naa dinañ si ñëw, mooy cas bi nga xamante ni moom la ñuy wax ni jamono ji ci diggante président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Voilà, moom nag man damay faral di wax de loolu moo am tamit commune de Kër Massar. Maa la ko wax parce que Mohamed Bilal Diatta, man je le dis haut et fort devant tout le monde, kenn mënumaa génneel benn nit bu mu doon àndal démb ñu bokk ci Pastef, Mohamed Bilal Diatta di àndaat ak moom, amatul.
Day ñëw rejoindre li ngeen di xeex.
Moom laa lay wax, ay nit yu bees la àndal. Ay nit yu bees, amul kenn.
Mais
beneen bi pire, Mohamed Bilal Diatta, Yàlla bi ñu tiim xam na ko, musul assister benn réunion Pastef depuis mu nekk maire, musul assister benn réunion Pastef.
Te loolu waa Pastef toog di ko xool.
Da nga koy forcer dem di ko dóor ni ko kaay dugg ci biir, kenn du ko def.
Mais
tey effectivement am nañ ci parti responsable, muy la section communale bu Kër Massar Sud. Liggéeyuñ. Ñun nag loolu bokk na si li tax ñu jóg, mais xam nañu am parti boo xam ne dafa am discipline de parti. Man munuma ñëw, nekkuma coordonnateur, ma ñëw mu ne ma maay convoquer réunion wala maay doxal yenn yi. Comme munuma loolu, ma dem pour le moment nekk ci biir Pastef, nit munuma cee génne, mais ma ut beneen entité boo xam ne dina ma mën a permettre li ma bëggoon liggéey ci biir Pastef te ma am ñu may contrecarrer, parce que su ma ko defee mën a nekk lu légitime, mais c'est pas légal. Te ñun dañu bëgg lépp lu ñuy def lu légal. Loolu bokk na li tax tamit ñu taxawal entité bu mel nii.
Mais est-ce que loolu tamit c'est pas la personne, wala du ma ne sax la personne, sénégalais en tant que tel, parce que on a vu wala habitude di gis nit ñi nga xam ne si ni tey dañu leen di fal benn poste, bu ñu toogee un mois dañuy ñëw, oto bu ñuy andi dañ koy def vitre teintée.
Absolument, loolu la.
Ñenn ñi déplacé wu, dootuñu dëkk banlieue bi, dañuy dem ba ci yenn dëkk yi, lu ci mel ni ay Almadies, feneen ak feneen dëkk fa. Ñenn ñi ña ñu daan àndal démb ak bërki démb ba muy metti sax dootuñu ànd ak ñoom, parce que tey gis nañu avant lii di xew nii biir Pastef si boppam, y a des partisans et militants yoo xam si dañuy wax que ni DG ya nga xam ne si ni démb dañ doon déggante ak ñoom, di toogante ak ñoom, tey dañ leen di woo, kenn déggatu leen.
Kenn Kenn déggatu
Est-ce que tamit c'est pas le Sénégalais en tant que tel?
Waaw, mais xam nga, duma ni man Sénégalais moo mel noonu. Am na ci ay Sénégalais yu ko mel, mais du ñëpp ñoo yem. Am na si nit ñoo xamante ni am nañ ngor, am nañ kóllëre, mais problème bi, xam nga mooy lan? Ñun dafa am loo xamante ni dafa ñu yàgg a dal ci politique. Bi président Ousmane Sonko ñëwee nag, mi ngi koy commencé di joyanti ndànk-ndànk. Xam nga mooy lan? Dañoo amoon benn perception ci politique, dañ jàppoon ni politique fen, ñu baal ma ci kàddu gi, mais fenkat ak ko ñàkk jom moo ko war a def. Ba tax na ñi nga xam ne dañu jàppoon ni ñoom am nañ jikkoy sang, am nañ jikko yu tabe, am nañ jikko yu kawe, ñooñu bëgguñu woon def politique. Boo jàkkaaroog nit ni ko yow politicien nga sax, da ngay xam ni fenkat nga lañ la bëggoon wax. Bi président Ousmane Sonko ñëwee nag, daf ñu gëmloo carrément ni déedéet, mais politique du loolu. Te effectivement, su fekkee dañoo jàpp ni politique, c'est l'art de gérer la cité, dans ce cas man dama koy faral di wax ni sax Alquran daf ñu ko defloo, parce que damay faral di indi benn aaya boo xam ne Yàlla daf si wax: "Inna aradna al amanata ala samawati wal jibali wal ard." C'est-à-dire, pour ma résumer aaya bi, Yàlla dafay wax ni moom bi mu defaree univers bi, maanaam œuvre am ba pare, dafa soxla woon ku ko gaaral. Léegi nag nee na suuf jox na ko suuf daw responsabilité am, mu jox ko montagne, jox ko asamaan, lépp lu ko jox da nga daw sa responsabilité, ba mu des doomu aadama. Doomu aadama moom Yàlla jox ko ko de, moom moo fëgg dënnam ni Yàlla man mën naa ko gérer. Léegi nag, mais ci jeexitu aaya bi da ngay gis Yàlla dafa naan la doomu aadama moom ku réer la waaye tooñkat la. Ku réer la tooñkat la mooy lan? Réer bi mooy bi ma demee ba jàpp ne politique ku bon rek ko war a def, loolu dama réer moo tax, parce que su ma réerul woon dinaa xam ne déedéet, ndekete politique ñëpp ko war a def. Waaye tooñkat la mooy man maa fëggoon sama dënn ni Yàlla man dinaa ci bay sama waar, ba pare ma toog croiser les bras, bàyyi ma ci sama waar. Kon loolu tamit également da cee am. Léegi nag li mel noonu moo tax ñi ëppoon ci géewu politique bi dafa nekk ñun ñoo xamante ni ñoom seen intérêt personnel moo leen si taxoon jóg. Ki nga xam ne intérêt personnel moo ko tax a jóg, bis bu yootoo ba jot la mu am, la mu bëggoon, boo foo jaar li gars yi di wax rek, jikkoy utkat du jikko, da ngay xaar ba mu am. Léegi nag malheureusement loolu ñu taloon, mais ñun nag dañu pare. Léegi li may wax saa su ne, ñu nekk ay doomu daara ak ñu bañ a nekk doomu daara, mais dinañ jéem a xool ba nga xam ne mbooloo qualité la ñuy am, daw mbooloo quantité, parce que li may wax rek, Alxuraan jàngal nañ ko, gis nga mbooloo mu néew mën naa not mbooloo moo xamante ni moo ko ëpp doole foofu. Ma ciy faral di joxe lu mel ni xare Badar. Yéefar yi 70 000 personnes la ñu woon, jullit yi nekkuñ lu dul 313 personnes, te pourtant jullit yi ñoom ñoo gañe woon. Ndax lan? Jullit yi dañoo dëggu woon ci lu ñu xeex, dañoo amoon détermination ci am ci volonté. Par contre les 70 000 yële ñoom dañ leen a fayoon kese. Kon looloo tax xeex yi bokkul. Ñun nag dañoo pare vraiment liggéey ci côté boobu, ba képp koo xamante ne gis nañu yow sa jikko bi nga am dëppoowul ak projet Pastef, ñun ñu xeex ak yow ba fu mu yem rek neex, incha Allah.
D'accord, ñu jeexale foofu ci mouvement bi. Mooy est-ce que gëm ngeen ni kon Bilal Diatta dina déposer candidature ci élection locale yi di ñëw? Ak bu fekkee déposer na, ndax kon Pastef du am ñaari candidat Kër Massar?
Waaw, bon, man de su fekkee sama yaakaar, xëy na dina laajaat loolu. Bon, pour man c'est évident quoi, dina laajaat. Mais nag buy laaj, li may wax encore une fois, dafa nekk Pastef, man ma nekk Pastef. Man Pastef, maanaam texte yi may na ma bu Bilal Diatta di laaj, man ma laaj. Bu boobaa dina am ay critères yi ñuy tegaat. Ci critères yooyu noonu dañuy compétir. Su fekkee ni que ni moom moo ma ci raw, boobaa ah ma xam ni moom moo ma raw, ma nangu ndogal Borom bi Yàlla subhanahu wa taala. Mais bu fekkee man maa ko ci raw, boobaa aussi tamit damay assumer samay responsabilité. Mais lenn daal xam naa ko, man maa joxe sama kàddu fii, maa ko waxat: yaakaaruma ci àdduna, en politique nag on dit jamais jamais, mais yaakaaruma si àdduna ni man dinaa àndaat ak Mohamed Bilal Diatta ci politique. Politique nag laa wax. Bu dee leneen amul problème, mais bu dee politique man du ma ci ànd ak Bilal Diatta. Même bu ko Pastef tegaatoon, dama ciy xeex ba jeex, mais du ma xalaatuma ko sax.
Loolu mooy indi conflit bi au sein du parti.
Ba waaw, man ba tey de, mais de Yàlla xam ne Bilal Diatta moom mënuma ànd ak moom. Honnêtement, sincèrement. Te Pastef sax, Pastef Kër Massar moo amul kuy ànd ak Bilal Diatta. Mën na am yeneen candidat nag yu bokkul ak man ak keneen ak keneen, mais Pastef Kër Massar loolu moom maa la ko wax, mënul ànd ak Bilal, parce que mënuñ laa fal. Ñin ñi la fal, bureau bi, amul benn nit boo xamante ni yow yaa ngi nekk ak moom. Nga dem recruter ay yeneen nit yu bees di ànd ak ñoom. Ñi nga jotoon recruter kas néew début bi, ñooñu sax dem nga leen ba taf leen, daanaka yow ak ñoom du ngeen tuddante wala nii ngeen di rombante. Donc vraiment loolu mënul nekk. Ñëw assisté woo suñu benn réunion, amul benn activité boo xam la section communale de Kër Massar Sud def na ko, Mohamed Bilal Diatta participé ci. Lu muy def daal ay mbiru boppam la créé. Bon, je sais pas, xam mouvement boppam la créé xaw ma, je sais pas, mais en tout cas daal defatul dara dans le cadre du parti Pastef. Kooku nag wax dëgg Yàlla, waa Pastef ñàkkuñ fu la ñàkk fayda ba waa ji def leen noonu, élection jotaat ñu koy tabb. Man xalaatuma ko sincèrement.
Doy na waar, waaye loolu day revenir si lu Omar.